Na xamuñu dara bi pour xase, non non.
Waaw.
Xamuñu yu bari ci ay secret, parce que am na yenn suspense yoo xam bu ko nit ñi di créer di xam nga.
Waaw.
Nit yàgg na préparer benn date, joxe date, joxe chiffre bi rek toog. Mais am na ñoo xam ne dañ toog ci télé yi naan xam nañ 19 20 bi lan la ba wax lan la. Mais bu doon yow la doo ko def, bu doon moom la du ko def.
Déedéet.
Mais bu ñu soxor quoi, bu ñu ma dégg ma nekk ci préparer si nekk si affaire bi di si job, ñoom joobuñu si kenn, dégguñu leen si ñu bëgg si siisu.
Te job bu am solo nga ci def.
Waaw, yow.
Reportage bi ñu def ci booy école yooyu.
Mënuñoo fexe ba 19 20 bi du am suspense. Bii di ñëway dàq liñ ci nar a defaat.
19 20.
Waaw.
19 20.
Bu yoboo ñu décortiquer ko, bu yoboo ñoom ñu décortiquer ko, wax ko, wax li muy demee.
Luy xew.
Mais du tee suspense bi ñu ci war a def dañ ko ciy def.
Par force la.
Bu dee ñoom loolu ñu wax ni jàpp ni loolu lay doon, du loolu. 19 20 bi du ñaari loolu ngeen ko foog. Leneen la te buñ leen fa fekkee ngeen xam.
Kon 19 20.
Waaw, nañ bàyyi code la, nañ bàyyi yàq bi.
Point. 19 20 point.
Point.
Instant mais démb face to face boobu.
C'était normal.
La ilaha illallah. Démb doo
Ñoom ñaari gaynde lañ. Balla Gaye Waaw, Siteu looloo ko war kat.
Siteu dugg see calme bu doy waar.
Siteu fi mu toll nii bu calmul moom mooy loolu. Waaw. Siteu moom combat yi mu fi jot a bëreegum ci ñaari grand yi wane ko ci ay victoire, amu ci victoire ah. Léegi nag bu ñëwee démb nekk fa, xam nga, expliquer mooy loolu. Démb nag dégg naa ko mu ne nañ ko jox li mu moom.
Waaw, foofu laa jëmoon, mu doon loo xamante ne lu am solo la.
Waaw, fii nag kin ku ci nekk li nga moom yaa koy jëlil sa bopp. Waaw. Jox ko li mu moom weesuwul ñu tëggal ko combat d'après sama dégg-dégg.
Mais est-ce que amul leneen lu ci lalu ci suuf?
Waaw, moom nag jël ñooñu teg leen nee te xam ne bëriwut ak ñoom, Balla Gaye lay bëreel nag, concentré wu ci Balla Gaye te bàyyi Aziz Ndiaye.
Mais Aziz Ndiaye bu demee ba CNG rek ni ku génn dañuy lay dagg 6 millions, taxaw war ko wax ci public.
Ku génn fan?
Ku génn saako yi.
Waaw.
Nee na ñoom ñaar ku ci génn saako yi.
Waaw, mais Aziz Ndiaye lu mu mën a def en ce moment pour déstabiliser Siteu dina ko def. C'est à Siteu de se concentrer ci Balla Gaye. Ku mos a bëreeg Balla Gaye, Aziz Ndiaye, xam nga Siteu ak Aziz Ndiaye ñoom ñaar mosuñu juboo.
Waaw, ñoom ñaar ci problème lañ dëkkee.
Déjà, Aziz Ndiaye du ko may dara parce que moom mooy agent wu Balla Gaye.
C'est vrai. C'est vrai.
Lu mu mën a def pour déstabiliser Siteu dinañ ko def. Maa ngi lay wax l'autre jour ne la gis nga interview bi ñu fi jëloon. Le gars bi def sortie boobu di wax ni Yékini moo tere nangam ne wax na na. Alburaax ñoo ko jël. Abu Ndour a ko jël, séeréer la comme ñoom. Alburaax lay liggéeyee. Ñoom ñoo ko teg. Est-ce que yeneen site yi teg nañ ko?
Dëgg la.
Non, c'était de bonne guerre. Aziz day def loolu pour mën a déstabiliser boy bi. Mais boy bi moom mooy am maturité wu bañ ko topp. Bañ di tontonte ak Aziz Ndiaye te concentré wu ci combat am. Moom ak Balla Gaye numéro 2 la. Aziz Ndiaye bi Boy Niang di bëre bi bëri ak Balla Gaye numéro 2, lu ne wax na ko.
Waaw.
Man mii rek lu ne wax na ma ko.
Aziz moom day soow.
Day show, day jaay yëfam. Mais léegi nag yow yaay am sa maturité wu bañ koo topp. Ndax boo ko toppee yàq sa làmb, boo ko toppee moom ngay waxal Balla Gaye ngay war a bëreel. Balla Gaye nag boo waree bëreeg moom doo fi nekk di tontonte. Na dem entraîner, xale la. Siteu xool ni mu toll, xool taay bi. Xool taay Siteu, Balla Gaye sutul Siteu.
Sutul Siteu.
Sutu ko de.
Bu entraîné doole ji.
Siteu sut Balla Gaye. Léegi Siteu moom bu demee entraîner def li ko war am doole, bu ñëwee fii ci làmb ji dafa war a mën a imposer wu. Na deg génne Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ci boppam, parce que combat bii mu mujjee bëre waa jàmbaar ñoo ko tëggoon. Te parcelle lañ dëkk.
Dëgg.
Pourtant daf leen a génnee ci seen ci xelam. Ba bëreeg Modou ba pare. Donte am na ci yu ko ci metti. Mais du ko wax parce que jàppul ñooñu ci boppam. Léegi bu mu def ñii ci bopp seen bopp. Booy bul bàyyi bàyyil génneel Balla Gaye, déggal Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye sa xel. Balla Gaye ngay bëreel. Te combat bi c'est un combat boo xamante tu dois avoir une victoire impérativement.
Impérativement.
Da ngaa war a daan Balla Gaye impérativement. Combat bi Balla Gaye n'a rien à prouver là-dessus. Non, Balla Gaye moo Siteu moo war a ñëw neexal ko bëre daan, moo ko war a def. Parce que Balla Gaye amatul lu muy prouver. Balla Gaye bu daanee Siteu dañu naan dolli na ko ci palmarèsam rek.
Déedéet, waaw, loolu rek la ñuy wax.
Dañu waxante dëgg. Siteu nag moo war a wane. Balla Gaye wane na li muy wane ci làmb. Keneen kuy xale jóge ci suuf ñëw di bëreeg Balla. Balla amul lu mu wane ci yow. Daa baax sax ne fa di show di def ay yëfam ak yooyu. Waaw, mais lii mu yu ci bëri ci làmb ji Siteu la war. Parce que c'est à Siteu wane nag tey jii nag wane na ni grand yi duñ ma daan. Léegi nag daa war a wane ni damay daan grand yi. Te combat bi yoon la ci moom. Combat bi buntu la ci moom pour mu wane loolu. Waaw.
Mais gisoon tamit Siteu am na lu muy calculer ci lu bari, comme le fait que kàddu boobu mu wax noonu calculer, parce que Aziz Ndiaye muy wax ba si face to face sax ku si ñëw dañ lay dagg.
Na bàyyi Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye tëggul làmb ji, bàyyee ko tëgg.
Mais Aziz mooy bàyyi, nee na ko Sonko mooy Diomaye.
Baye Ndiaye mooy Ba Aziz Ndiaye mooy agent Boy Niang, kii ma Balla Gaye.
Sonko.
Aziz Ndiaye li muy wax yëpp pour avantage bu Balla Gaye lay ut. Na Siteu génnee Aziz Ndiaye ci xelam. Na génnee Aziz Ndiaye ci xelam, concentré wu ci Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 lay bëreel. Boy Niang bi muy bëree ak Balla Gaye numéro 2, ban sortie la Aziz deful?
Amul.
Est-ce que da koo tontu?
Dëgg.
Ci Balla Gaye la doon wax. Balla Gaye lay tontonteel, Balla Gaye lay waxal. Aziz Ndiaye bu waxee, Siteu na bàyyi Max Mbargane tontu ko. Moom Max ay agent am. Bu Aziz waxee, na Max su génn def sotti tontu Aziz. Mais Siteu bu mu tontu Aziz, na concentré wu ci Balla Gaye, xool ay faayam, xool nu mu mën a jaar ba daan ko. Parce que bu daanul Balla Gaye fi mu toll nii, du ma ni day génn VIP wala du ma ni day génn ci classe bi, mais pour mu bërewaat ak grand yooyu noonu gars yi day xaw a gars yi dañ koy boolewaat ak beneen moroomam. Yaa.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la, face to face la woon doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Mais ba tey ci biir Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, pourquoi? Xam naa ne sa xarit la, dafa bëgg polémique.
Sama jaam la.
Sa jaam la, sa lépp la.
Sama cousin, sama maay sangam.
Yaay sangam. Ah, dafa bëgg polémique trop, parce que boo xoolee le cas de stade bi ba tey moom bàyyiwul de.
Waaw.
Stade Diamniadio bi.
déjà Stade Ablaye Wade Waaw, lamb moom mérito na lu nekk quoi.
Te Dame Mbodj nee na du leen jox stade bi.
Parce que c'est notre culture. Mais stade Ablaye Wade bi du pour làmb. Ñi ngi remercier Aziz ci bëgg-bëgg boobu. Ñu ngi koy remercier ci ni mu bëggee jàppalee làmb pour mu lii, mais du pour làmb. Nañ xool gazon bi fa nekk. Léegi pour def foofu noonu làmb, il faut nga def fa suuf. Wala il faut nga muur gazon bi ba mu xam nga. Te foofu waa làmb, wax dëgg Yàlla, pour man sama gars yi quoi. Il faut ñu xool seen bopp bu baax pour mën a dem ci niveau yooyu. Ñu fay daan benn mbër booy wekk saisi.
Booy wekk saisi tëj ko.
Arène nationale lu dindi saisi.
Dëgg la, booy la.
Booy yi la. Te am na loo xamante ne ni mënoo ni mel ci réew ba pare ñu war la nawloo, déedéet. Am na yoo xam du ci ñun ñuy wax, du ci ñoom ñuy tëgg. Mais ci xale yi
ci xale yi la.
Te yooyu yëpp bokk na ci lu tax tey jii ñu bëri dañuy tey jii arène nationale. Chaise yi nekk Ablaye Wade moo nekk arène nationale. Dañu ko fa defaloon, mais ñun fexe nañ ba dindi ko. Xeex fa sànnante chaise yi. Yooyu bokk na ci lu tax duñ ñu wóoloo jox stade Ablaye Wade. Beneen bi, daa sori de.
Daa sori de.
Mbër buñ daan balaa ngaa yegg si, embouteillage biñ nar a daj pour dugg foofu dafa metti de. Seen équipe nationale bu fi wala embouteillage bi rek day metti. Waxuma la ak ñu war a dajalewaat defaat lu mel noonu. Parce que ñun dañoo ñemee defi, bu doon dañ fay dem dañ koy feesali ji. 50 000 places la. Dañ koy feesal ndax feesal nañ amitié 60 000 places la.
60 000 places, waaw.
Mais maanaam yi ci war, Aziz li muy wax bëgg nañ, mais pour man nañ bàyyi mu sedd.
Nañ bàyyi mu sedd.
Waaw, parce que stade Abdoulaye Wade nag nañ jox cër sunu équipe nationale de football bi. Pour ñoom la quoi. Nañ leen ko jagleel. Indil nañ ñu coupe d'Afrique. Ñun xale yi indil nañ ñu ay tour coupe yu bari bañ tëggal ñu arène nationale, bañ taxawalal ñu arène. Vraiment nañ bàyyi stade Abdoulaye Wade bi ak football.
Ak football.
Te Dame Mbodj aussi mu calme ci rek. Mu ciy wax ndànk te xam ne moom it ci ñun la bokk. Ak lu mën a am. Làmb moom cosaanam la.
Lépp réew mi la.
Waaw, lépp Sénégal la bokk.
Te Aziz day challenge rek.
Te Aziz moom, Aziz day neexal làmb rek.
Neexal rek.
Day neexal, dafa bëgg làmb yokku rek. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Ndiaye, yàlla na Yàlla sàmm ko. Parce que mi ngi dox ci luy neexal làmb. Waaw, fi mu toll nii arène bi nationale nii. Ah, promoteur yi balaa ki fa kenn defaat événement da ngay woote jël rendez-vous de.
Da ngay woote jël rendez-vous.
Da ngay woote jël rendez-vous laajte.
Laajte lan mooy secret bi.
Non, da ngay laajte ndax am naa autorisation tëgg wala aw ma autorisation tëgg.
wala aw Autorisation. Mais démb lu ma jaaxal arène nationale.
Waaw, EDK.
EDK la rang bi daanaka commencé.
Mais kon jaaroo Géejawaay, man Géejawaay laa duggee, côté Géejawaay laa jaar bi may dugg. Mais bon, loolu li fa nekk ci mbooloo, kenn mënu laax bi Talfa di ñëw. Loolu beneen affaire la.
Démb réew mi yëpp génn.
Démb réew mi yëpp a génn, te li ci neex mooy bu làmb amatee, gars yi nañ koy bàyyi xel, bu 18 heures jotee doo gis mbindeef ci mbedd mi.
Déedéet.
Lu mel noonu nag bu amee ci réew, nit ñaa ngi ci télé yi di seetaan, nit ñaa ngi esaat. Nañ ci jàpp, nañ ñu gën a jàppale rek.
Kon loolu message loolu bu am solo doog lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénkaat gars yi?
di la Gërëm, di la siyaarewaat, di la ñaanal borom bi sàmm la, defal la jàmm.
Defal la ko.
Di ko ñaanal waa kër gi yëpp. Di leen ñaanal borom bi yokku leen bu baax a baax, di ko ñaanal Sénégal, ñaanal ko le président de la République Bassirou Diomaye, Yàlla yokk ko ba li mu bëgg a liggéeyal réew mi, Yàlla sunu borom jagleel defal ko ko. Di ñaanal bu baax a baax waa Alburax ak tous les promoteurs de la.